Jërë ngeen jëf. Mer mu Macky Sall merati moom la journal L'Observateur xëy weerati ci xëtamu njëkk ba xamal ñu ne mer mi mi ngi ko mer keroog alxames 17 ci weeru sàttumbar ci ndajem secrétariat exécutif national bu parti bii di APR. Ndaje ma ci vision conférence la woon, waaye borom parti bi di Macky Sall dem na ca banaan responsable yi parti bi amuleen rusukaay. Li jur mer mi, L'Observateur nañu moo di bi ministre Abdoulaye Badji mi yore koppari parti bi jëlee kàddu gi di leeral fa cotisation yi toll. Ca la waxee ne li ci keesu parti bi matul 1 million, ndax dafa am ci parti bi ay responsable yu dul nangoo cotiser. Loolee nag moo merloo Macky Sall, ndax ci parti bi responsable ya ca nekk mat nañu 60 responsable. Cotisation yi ñuy war a def weeru nekk mi ngi tàmbale ci 20 000 jàpp 100 000, mi ngi dépendre ci responsable bu ca nekk ak responsabilité yi nga am ci biir parti bi. Macky Sall gis ne 1 million bi ñu ne ci la cotisation yi parti bi toll, loolee jaaduwul, gàcce la sax, ndax lu mu bon bon danañu soxla weer wu nekk 6 million ngir soxlay parti bi. Borom parti bi di Macky Sall doon it président de la République bu Sénégal. Soleil national xibaar nañu ci xëtam mu njëkk ne ma nga woon démb ci réewum Guinée Bissau. Président bu Guinée Bissau di Omar Sissoco Embalo moo ko boole woon ci ganam ngir ñu màggal 40eelu indépendance ak juróom-ñaar bu Guinée Bissau. Soleil national nañu ba mu demee, président Embalo sargal na ko bu baax a baax. Muy moom président Macky Sall ak président Mouhamadou Buhari, ku ci nekk ci ñoom tudde nañ la ab avenue ci Guinée Bissau. Avenue Macky Sall am na ci réew ma. Réewum Sénégal, gornoor yi fi nekk Macky Sall dooleel na leen. Anki dina kay moo ko bind ba dolli ñu ci ne doole ji mu leen dolli mi ngi jëm ci joxe suufas réew mi fare ci domaine national bi. Léegi ku bëggati suuf ci domaine national bi, la nga ca bëgg bu weesoo 50 hectare, gornoor rek moo mën a approuver délibération bi. La Sénégal nañu Macky Sall def na ko tuba yi paate képp ci bolle, summi na élu yi, solal nommé yi. Témoigné jàngee ci dogal bi ne président mi ko jël surveiller conseil municipal yi, di leen mayi gët ba duñu defati lu ko ëmp. Loolee la ci jublu. Léegi domaine national bi, bu ci nit bëggatee, la nga cay bëgg am na nu muy toll, il faut que délibération ba préfet wala sous préfet wala gouverneur moo koy approuver, muy soog a mën a jaar ci yoon. Yoon bu ñu moytuwul dana am yoon ca la xew ca SAR di Société africaine de raffinage. Le Quotidien bind ne kër ga ma nga ca tension bu rëy. Conseil d'administration bu kër ga moo bëggoon a amalum ndaje démb ngir samp membre yu yees yi war a nekk ca conseil ba, waaye Xaadim Ba mi ne woon président conseil d'administration bu SAR te ñu tëbal ko, la ñu ne moo fa yebal ay nervi ngir ñu tere ndaje ma am fa. Bi coow li tàmbalee jolli, ca la directeur général bu SAR di Serigne Boub wooye ab huissier ngir mu defal ko constat bi. Les Échos nañu tàngoon na jër démb ca Société africaine de raffinage, ne Xaadim Ba ak Samuel Sarr la ñu ne ñoo tere ndajem conseil d'administration ba. Kii di Xaadim Ba, yéenekaay bi nee nañu la mu bëggoon mu di ñu reporter conseil d'administration ba, boole kook baayam akub avocat yi bëgg a doon administrateur yu yees yi teewal Locafrique ci conseil d'administration bi. Loolee ñu gàntal ko. Les Échos nee nañu bëgg-bëggam yooyee tribunal faru ko ci, da koo débouté. Source A nañu la xew démb ca SAR, Société africaine de raffinage, kenn mësu koo gis. Ay nervi yu ñëw taxaw ak seen doole ne conseil d'administration bi du am ca kër ga. Loolee moo am démb ca SAR ba mu jur fitna ju fa jolli. Diallo Aïda saf na sàpp ci yéenekaay ñu xëyandool. Les Échos wax ñu ne la mu defoon daaw moom soxna Aïda Diallo, mu di woote woonu màggal lange ji ko ca Ngaabu, nee nañu ren duñu ko ca bàyyi. Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, moo joxe ndigal li. Nee nañu du ab tant, du baas mbaa ay cant yu ñu koy may ca Ngaabu, ndax dañoo gis ne moom soxna Aïda Diallo dafa xëtt ndigalal xalifa bi. Les Échos bind ne ci màggalug ren gi quarantaine nañu soxna Aïda Diallo ca këram. L'Observateur ne ko dañu ko confiné ca Ngaabu. Source A nañu Aïda Diallo akuk tagalam di wooteetik màggal ca Ngaabu moom faat na. Journal Le Témoin dolli ñu ci ne moom soxna Aïda Diallo moo ki nagam yépp nee nañu leen fu ñu xam nañu jëm.